Jërëjëf mbokk internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf. Babacar ñooma ci mbégte contentement baax baax, ñu ngi amati mbégte baax ñëwaat biir Guédiawaye seet Cheikh Super Diamono di ndaanaan ci làmb. Saa bu bëree wane boppam, rawatina làmb ji mujjee bëree barki Demba Ndiaye si diggante moom ak ki xamante ne armée bu ngéwél, mu wane fa jàmbaarte, wane fa combat, parce que dinaa leen bokk na ci combat bu gën a métti ci li nga xamante ne mooy ci saison bi. Moom bokk na ci xale yu ko bëree, parce que ba mu ñëwee wane na li nga xamante ne mooy jàmbaarte, wane ki nga xamante ne mooy boppam. Saa bu ñëwee ci làmb wane boppam nag, keroog mu gën a wane ci boppam ci làmb. Cheikh fan la jëm ci làmb, dañ ci ñëw ak moom tey waxtaan ci ak moom, parce que nag doy na ne gaa ñi tam mu ngi def preuve ci làmb, war na jot tamit nag ci li nga xamante ne mooy ci combat yi yuuxu, ci combat yi nga xamante ne tey xale yi dañ koy bëri.
Saa yu ñu xëyee mu faju. Xam nga, di la nuyu bu baax a baax Abu, di nuyu sa caméraman, di nuyu sama papa Prési Paté, xam nga, suma coach Bakary, xam nga, suma grand Fadam Tout, di nuyu aussi sama mag, sama xarit Xaadim tapisserie, di nuyu soxnaam Khoudia, di nuyu sama gaay yi, xam nga, ñoom Fallou, xam ne dañuy sonn si man, xam nga, sama fils Pambay, xam nga, Amet, xam nga, booy yëpp, ñoom Bébalaay, ñoom Omar, xam nga, ñoom Xamadi, xam nga, booy nga xam ne dañ doon sonn si combat bi di fanaan buntu gàlle chaque jour. Aw ma seen fay. Di nuyu sama papa Pam Ndiaye bu baax a baax a baax a baax, di sant sama soxna, di nuyu sama soxna, di ñaanal suma yaay ak suma maam, Yàlla na leen fi suñu borom bàyyi bañ fekkee njëriñ yi.
Amiin waay.
Di nuyu sama gaay ñoom Ablaye Sall, Sall ngaari, combat bi sonn na si lool, daa dem ba jeexal tàkk, xam nga, ñoom góoti, xam nga, ak ay soxnaam, xam nga, di nuyu Babacar Sey, ñoom Awa Sey, xam nga, booy ñoom Ela, bàyyiwuma kenn, sama mag góor a wextan, xam nga, démb rek ñu ngi déggante. Di nuyu aussi sama mag super jamono Malick Mbaye depuis Italie.
Waaw,
Waaw, di nuyu ñëpp daal, di nuyu samay entraîneur bu baax a baax a baax, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo doyen ambulance.
dëgg la, dëgg la, dëgg la. Saa boo ñëwee ci làmb bokk ci xale yi gën a bëri combat yi gën a métti nag, lan la sa yoon, lan la combat yi sa morom yëpp nga bëri ñoom?
Waaw, parce que aw ma promoteur, aw ma promoteur. Tey jii boo demee parcelle, jàmbaarang fa, dañuy samp seeni mbër di leen utal ay yoon.
Waaw, dëgg la, waaw,
Man aw ma ko ma utal yoon, moo tax sama làmb faaw mu metti, ay làmb risque rek laay jël.
dëgg la, waaw, ay làmb risque
Waaw, mais tey jii amaana am na ñoo xamante ne samay nit lañ, bu ñu nekkoon ay promoteur, man weesu naa fii si làmb quoi, weesu naa fii si làmb, parce que abu bëri naa 17 combats.
dëgg la, dëgg la,
Man benn mbër musuma manipuler. Nga dégg ñu ne Cheikh Super Jamono jël nañ tànkam daan ko, musul am.
déedéet, waaw, waaw,
Wala Cheikh Super Jamono def nañ ko lii, musul am. Man defet yi ma am, fourrière ba may daan, man maa bëre sama biir action ba glissé, mu ñëw jàll sama kaw.
dëgg la, dëgg la.
Kon boog man mbër musuma manipuler. Boo xoolee daan naa fi ku ne, daan naa fi Giro Seras, daan naa fi Boyzil, daan naa fi Ziza, Mamadou Fass, mënuma lim di waa.
Non, ay ndaan rek a daan set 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 boobu ba te ñu téye làmb jamono ji.
Merci. Ñi ma daan ñu ngi si biir làmb di bëre. Merci. Daanu may adversaire yoo xam ne boo leen limee da nga naan cam.
Déedéet, déedéet,
Yaa may dégg? Te am na ñoo xam ne limu ma leen ay Saalum 2 bi ñuy nekk si digg ndënd laa leen daan.
nga leen daan, dëgg la,
Sabala bi mu dóoree fils de Zalaw mu daanu, amagul defet, laa jël Sabala daan ko bi nekkoon si manga.
daan ko, dëgg la,
Xam nga ay 16 21 ñoo xam ne bi ñuy bëree man bëreewu ma, mais promoteur laa amul.
waaw, dëgg la,
Tey nag mënuma lu dul di wax ñoom Baye Ndiaye, sama papa Aziz Ndiaye, ñu jàppale ma.
waaw, waaw,
Xam ne man doomu Géejawaay laa, xam ne man soutien de famille laa, xam nga, ñu jàppale ma quoi.
dëgg la, waaw, boo sa ginnaaw dafa bari,
Parce que tey jii xam nga neexul, man maa nekk koo xamante ne damay bëre, buñ ma fayoon 5 millions, 3 millions yëpp billet laa koy jëndee.
dëgg la, dëgg la, loolu lu ñu leer la sax ñun, dëgg la,
Loolu yombul. Waaw, parce que aw ma jàppale moo waral loolu. Parce que promoteur bi boo deful effort benn yoon du la sa war a tëgg.
du la sa war a tëgg,
Waaw, kon moo tax ma ne la man aw ma promoteur. Mais boo xoolee yeneen gox yi dañoo am seeni promoteur, da ngay gis dañuy samp seen mbër, wooteel ko, wooteel ko, wooteel ko, wooteel combat. Mais pourquoi ñun amuñu ko? Kon ñoom nañ tourné geesuñu, xam ne ñun ay doomu Géejawaay lañ.
dëgg la,
Gis nañ nag ni ñuy jàppalee waa Géejawaay bu baax a baax, loolu rafet na. Mais nañ ñu gën a jàppale, xam ne ñun ay ndaw lañ, ëllëg ñun ñooy teewi làmb ji.
dëgg la,
Man li ma wax dama ko gëm de, ndax man borom jom laa, xale bu ndaw laa.
dëgg la,
Waaw, ñi ñu war a boole bu ñu leen boole woon, kon am na ñoo xam ne du ñu yéeg.
dëgg la, waaw, lamb moom jëm, waaw, lamb léegi lobi la, dëgg la, lobi la léegi ak mafia bi ci am.
Parce que Seydina Muhammad, mais làmb ji léegi lobby la. Waaw, lobby la quoi.
Xam nga ku nekk rek dañ lay wiiril, parce que lamb jamono ji bëri na xaalis, loolu lay wax tout le temps gars yi, mbër mu ci muus di nga ci lekk, di nga ci mën a téye. Mais yow bokk nga tey ci xale yoo xamante ne tey ci làmb dañ laa war a mën a bàyyi xel, te làmb bàyyi na la xel carrément, parce que mosoo wone yaa fus ci surtout sa combat bi nga génn nii.
Waaw, xam nga combat bi ma génn déjà promoteur bu ko seetaan mu nekk promoteur rek, yow boo xëyee tag war ngaa wan a woo Cheikh ne ko combat wa ngi nii. Parce que keroog ku dagoon sa billet yaakaar naa sànni woo sa xaalis.
Dëgg nga de, dëgg la,
Gis nga ñaar ñu bëre, armée tamit nekk champion bu mag, bëre nañ, Xeex xeex bu metti, mën naa ne la man sax xeexuma, dama naan man maa jël ay coups yu metti yoo xam ne mën naa ne la seetaan naa Liss Ndiago Tapha Mbeur benn coup la ko dóor mu jaay làmbam, benn coup la ko dóor mu jaay làmbam.
dëgg la, Dëgg la.
Tonnerre dóor nañ ko fi benn coup. Kon kiiwu ma quoi, nekkul damay négliger wala dara, mais dama lay wan ne man làmb jàmbaar laa bëre keroog.
Waaw, non, mais dëgg la.
Man su ma neexee dama naan maa jël meilleur combat de l'année ren, ndax li ma maîtriser keroog ak li ma jël amul mbër bu ko jël ren taxaw, wallaahi lazim.
Si amul. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mais nag loolu sant Yàlla la, parce que Yàlla moo ma téye, amaana Yàlla moo ma may jom boobu kattanal ma.
Waaw, ak entraînement yu wóor.
Merci. Entraînement yu métti, entraînement yu métti, parce que dama takk soxna yàggul, man bëriwaalee lu bëri, waaw, di bëriwaalee sama booy yi, parce que combat boo xoolee li ma waroon mobiliser dëgg-dëgg sax mobiliser wu ma ko, ndax booy yu bëri jàppoon nañ ne xam nga, waaw, parce que xam nga signature bi ak ni ñu gisee sawaay dayoom.
Dëgg la. Waaw waaw, surtout arbitre day taxañ taxañee, xamuñu la dayo bi.
Waaw, ma ne ndeysaan moo tax maa ngi ko doon wax si biir signature bi, bi ñuy ñibbisi maa ngi koy wax sama papa, ma ne ko armée journaliste yi xam làmb buñ sottaanee signature bi nañ xam ne armée mii mënumaa ëpp doole te mënumaa dàkk bëri. Ma ne leen nag ñi xamul nañ jàpp ne kii moo ma mën wala moom mooy favori, mais man armée du mës a nekk favori sama kaw.
Dëgg la, yow mosoo sa rek làmb ñu ne Cheikh a ëpp kii.
Musul am. Man saa yi combat bu ma jël dañ naan Cheikh risque la jël, combat bu ma jël risque la.
Combat yëpp ay combat dina risque. Dëgg la.
Mamour Fass risque la woon, Ziza risque la.
Waaw,
Kon man mais jot na tamit ñu taxaw ma quoi.
mais boo bëggee rek daan da ngay daan sax ay ndaanaan ci làmb.
Mais man Géejawaay man maa nekk seul mbër boo xamante ne seul mbër boo xam ne tànnaluñ ma yoon.
Waay,
Man su ma neexee yëkkati sama loxo ci kaw, jeune espoir yi fi nekk yëpp dañ leen a utal ay yoon, man kenn utalu ma yoon.
dëgg la. Waaw, bëri ñëpp nag.
Man damaa xuus ba egg ci fii. Ah, jaay sama làmb, dama am combat di jaay samay télé, am combat di jaay samay moto di ko si def.
Dëgg la, dëgg la,
Dama daj ci làmb lu métti, mais il est temps gars yi may ma chance, il est temps gars yi jàppale ma si làmb.
dëgg la,
Waaw, mais nag Yàlla baax na, man bu ma kenn jàppalewul aussi man dinaa wane preuve.
dëgg la. Surtout waaw, mu ngi leer de preuve.
Waaw, parce que yaakaar naa booy wane ay preuve nit ñi dinañ ñëw quoi.
Dëgg la de.
Te Cheikh Super Jamono jamono ji koy jël jàppal ne du ko jël lu yomb, parce que man moom du ma jaarukaay, ku yut jaarukaay jaru sax nga fiy jaar, ndax combat bu ñëw man jàpp naa ne mooy gën a metti, mais ki may bëreel moom it na xam ne combat bu metti lay bëre.
Waaw, dëgg la. Comment métti lay bëri.
Voilà, ndax man utuma lu yomb si làmb, utuma paax, mais nag dafa jot ñun suñuy moroom wala ñi nga xamante ne ñoo ñu xaw a supérieur tuuti ñu bëri suñu biir.
Dëgg la.
Sa làmb léegi boo xoolee mbër yi nga xamante ne dañuy mobiliser yenn mobiliser yi dëgg rek, ñoom la ñuy teg, bëgg leen a utal yoon, bëgg leen a yóbbu foo xamante ne egguñu fa ñooñu.
Bu te ku ci kaw da nga am problème après de pas.
Mais par force da ngay dëppaat. Abu làmb léegi gars yi dañ ko bëgg a yàq te xamuñu ko.
Dëgg la.
Da ngay gis mbër boo xamante ne 6 combats la am, benn défaite, 5 victoire, ñu jël la booy laaj ci kaw.
Waaw waaw, ci kaw
Léegi dèjà yow foofu boo fa bëree am na si mbër yoo xamante ne nii ñu ngi leen di utal combat, mais dañuy turu combat ak diw ak diw taxaw na rek de, mais wallaahi lazim par force da ngay daanu, par force, par force la, parce que yaa ngi ñooñu doo leen ay naataango.
dañ ci daanu, dañ ci daanu. Day am billaay, loolu day am sax si làmb. Yemoo leen sax.
Voilà, làmb dafa neex ngay bëreeg say naataango ba egg si fii.
Dëgg la,
Xam nga man tey jii man bu ñëwoon Cheikh Super Jamono exemple, Sokh sama grand la, bu ñëwoon Cheikh Super Jamono Sokh, dañ ne Cheikh Super Jamono mérito na pour bëreeg Sokh, ndax bëri na ak ay ñoo xamante ne am nañ dayoo.
dëgg la, dëgg la.
Ñu ne Cheikh Super Jamono doomu daangu, donte ñooñu ñoo ma raw, sumay grand lañ, waxuma leen dama leen tëkku de, mais sumay grand lañ.
Waaw, ñoo raw. Dëgg la, dëgg la. Non, dëgg la,
Da nga xam ne Cheikh Super Jamono am na doole bu mën a bëreeg doomu daangu, parce que bëri na ak ay ndaanaan, bëri na ak ñu ma ëpp ba taay.
dëgg la,
Mais tey jii exemple boo nee Sokh Liss Ndiago, xam nga ne fii ba suba Liss Ndiago mënul daan Sokh, dëgg moo neex.
dëgg la, dëgg la,
Nga ne Liss Ndiago doomu daangu, fii ba suba Liss Ndiago mënul daan doomu daangu, dëgg moo neex Yàlla.
dëgg la. Parce que combat moo ak kii sax Lac Rose sax ñu bari ñu ngi laam-laam
Waaw, am nga loolu moom du ma si wax, parce que booy wax dara day mel da nga soxor.
Dëgg la,
Liss champion la, ndaanaan la, dama koy ñaanal Yàlla may ko jàmm, di ñaanal sama grand rek loolu Yàlla may ko jàmm. Waaw, mais doo si wax dara loo xamante ne dañ lay ŋàññ, mais moom moo opté ne day bëreeg moom, kon moom gëm na boppam ne mën na ko daan, mais xam naa ne ak 100% Lac Rose ak Liss Ndiago du làmb, 100% du làmb, te amateur yi xam nañ ne du làmb.
dëgg la.
Waaw, moom nag bëgg na jël nii rek, mais booy yi si kanam waaw nañ am problème de barki Seydina man.
Moytu dañu am problème de. Mais parce que am nga fay adversaire yoo war a bëri.
Parcelle bien sûr, waa jàmbaar war na ma di ma proposer combat, mais adversaire bi ñu wax noonu moo arrangé wul sama staff. Mais parcelle ki ma fa war a bëreel instant yi kenn la, aw ma keneen, ñeneen ñi am nañ combat.
Waaw,
Saa yi kenn rek laa fa mën a bëreel te nekkul dama ko tëkku. Wax naa leen man tëkku ma mbër, mais dama xam ne man damay xool li nga xam ne raisonnable na ma wax ko. Dame Sène du dama ko tëkku, damaa xam ne tey jii mënoo jóge si deux défaites ne da ngay taamu, man ma jóge samay victoire.
combat gi am seen combat bu garaaw la, combat jinne la de.
Mais lamb jànk la, xam nga combat bu taxawoon amateur yépp dañuy bëgg xam ne lii nii combat la.
Bëri day am sax.
Merci. Mais dañoo war a ñëw ñu bëre, mais moo gën ay suñ la waxee Cheikh Super Jamono nga naan ay marle laa bëgg ak lii laa bëgg, loolu amul sens.
Dëgg la,
Yow ñi nga bëgg a bëreel ñooñu amaana duñ bëre ak yow, mais bëreel combat jànk Tey jii bu ñëwoon bëreeg Cheikh Super Jamono, après leneen ak leneen day am quoi.
Waaw. Dëgg la.
Mais ñu lay wax ngay yoot yootal ak yooyu noonu amul sens. Fii boo bëreewul nit ñi dañuy bëre daan xaar la. Ahmed Dem sama grand la, moo aussi Ahmed Dem sama grand la, daa daan sama turandoo.
Waaw.
Waaw, te xam naa ne tey jii moom it waaye dama ko combat bi ma gën a bëgg mooy combat boobu.
Loolu revanche la de. Yaa ngi amat dem.
Bi muy daan sama turandoo boobu xale laa, boobu ndaw laa, mu daan sama turandoo, mu daan ko jël bu rëy.
Dëgg la. Dëgg la. Bëre fii si salaam bari bi fii.
Mais loolu ferte la ma bëreeg moom.
Waaw.
Te bu ma bëree woon ak moom aussi dama koy fayul.
Ah.
Waaw, dama gëm sama bopp ne dama koy fayul sama turandoo.
Dëgg la. Te ñooñu foofu sa yow foofu caaro yow foofu yooyu yaa mujj seen kaw.
Waaw, mais bien sûr maa mujj seen kaw, maa mujj seen kaw, moo tax ma ne la làmb la.
Dëgg la.
Nekkul làmb joo xamante ne damay tëkku wala dara.
Dëgg la.
Man nekkuma fi di fi tëkku benn mbër. Man billaahi wallaahi taalaahi yaaw jaal sax bu ñëwoon sama staff d'accord damay bëre.
Ngay bëri moom.
Parce que alxuraanu karim man nañ ma fay rek, man senior de famille laa, tooguma fi di xaar dara.
Waaw.
Mais nag nañ ma indil combat boo xam ne raisonnable na.
Dëgg la.
Waaw, mais du ma ne du ma bëreeg mbër, ndax mbër boo ne doo bëreel suba mën na ñëw jéggi la nga bëgg a bëreeg moom.
Waaw.
Man du ma taamu mbër.
Lamb loolu la. Dëgg la. Lu am loolu li nga wax ne lu am solo la. Mbër bu leen du ma bëre ak moom bu ñu lamb bëre ñuy bëre.
Non, jamais de la vie. Boo xoolee fan yii yëpp damay dugg si TikTok yi sax ay mbër di ma tëkku.
Waaw.
Mais mbër bu ñëw tukki ma noo mun ci toll loo ndaw ndaw dama naan la ah champion nga, man du ma ne du ma bëreeg yow.
Dëgg la.
Mais nag instant bii du ma ak yow.
Te lamb yaa si adversaire nag.
Ah mais bien sûr, bien sûr.
Da nga war a fayeeku de.
Mais xam nga la mooy problème bi? Mooy promoteur yi, promoteur yi.
Waaw. Mais ñoom bàyyi dañu tëgg incha allah rabbi.
Ah mais ñun de ñu ngi leen di déglu. Bàyyi woo na ma, woo naa ko, dem naa fa, wax na ma, dégg naa ko.
Ndeysaan.
Suma papa la, suma mag la, suma lépp la.
Waaw.
Mais di ko wax ne tamit am nga bu ñu teeloon a jox adversaire dinañu gënal. Parce que ñun ay chef de famille lañ, dañoo yor kër, xam nga, yor famille.
Incha allah. Dina la jox adversaire léegi léegi nga bëre.
Waaw, te ñun tamit ay doomu géejawaay lañ.
Waaw.
Waaw, xam nga tamit làmb dafa metti.
Dafa métti.
Surtout ma combat bi ma jógee dafa nekkoon combat boo xam ne dama doon fay bor.
Dëgg la.
Xam nga Assane Ndiaye ñu ameloon ko xaalis sama combat maag Boy Sey.
Ndeysaan.
Ñu jëndoon 10 blocs 3 millions amel ko 800 000.
Xoolal loolu.
Xam nga ñu fay ma nag, fay nañ ma kese bu baax, mais xam nga ne nga war a fay bor, jëlaat sa xaalis bi ñu la fay jëndaat si ay bloc, loolu dafa metti.
Dëgg la. Oh dafa métti.
Waaw, aw ma si jàppale. Combat bi mën naa ne la dafa metti si man.
Dëgg la.
Sama gars yi xam nañ li may wax, ay ñoom Xaadim, ñoom Ablaye Sall, booy ñoom Fallou, xam nga booy yëpp xam nañ dafa metti woon si man lool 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 lool.
Dëgg la. Dafa métti woon ci yow mais nga ñëw wane ngora.
Waaw, parce que xam nga làmb ji, suma làmb ji bu am leneen amoon damay gëm yàlla, mais kon damay bàyyi bëre.
Dëgg la.
Du làmb ju ma doon ñàkk.
Dëgg la.
Parce que man wane ma sama bopp, man li ma war a bëre bëreeguma ko. Wallaahi lazim. Cheikh Super Jamono li mu war a bëri si làmb bëreegu ko.
Dëgg la.
Daa am loo xam ne dama doon ñëw di ko teg, mooy di teg ay yeroog ay yenn yi.
Waaw.
Léegi nag yooyu laa teg fële.
Dëgg la.
Léegi boo ñëwee wan ne ma da ngaa yaradi ko, dama lay wan ne maa la gën a yaradi ko. Làmb léegi loolu la, parce que làmb boo xoolee boo yi fi nekk nii di ñàng ñàngulu ñëpp ay tapel lañ. Am na si koo xam ne maa ngi moom parcelle lañ daje koñam.
Dëgg la. Mais sa combat Talfa li ñëpp doon yuuxu ci àdduna bi.
Waaw, kooku xam nga kooku bugguma wax sax si moom ndax am na combat, dama leen di wax que le meilleur gagne.
Talfa Cheikh Super Diamano Talfa Cheikh. Am na combat moom. Dëgg la.
Mais tey jii amaana daw ma moo tax mu dem jëli ci combat, parce que bu ma bëree woon ba pare suñ combat day taxaw.
Waaw.
Par force la loolu, par force la.
Ñëpp amoon nañu yaakaar boobu.
Bu ñu bëree woon ba pare yàlla may ma ndam kon ni ma mayee ndam nii avec manière, suñ combat day taxaw.
Dëgg la.
Mais xam nga yenn saa yi mbër da ngay dem jëli combat pour daw laaku. Waaw, mais bande bi ñuy wootee ak fit bi ñuy wootee xaajul bay nekk si ñoom.
Dëgg la.
Ma ne man ma dajeek diw sa koñ taxaw wax ak yow ba ne la boo ñëwee 10 combat ma daan la.
Dëgg la.
Dañu waxante dëgg, man loolu mbër du ma ko def géejawaay.
Déedéet.
Man mbër bu ma fekk si géejawaay wala boo ma woon ba feneen ak feneen ne ma bëre xaalis xaalis sax damay bëre.
Dëgg la.
Man làmb aw ma lu ma siy bàyyi xel.
Amuloo ci daw de.
Barke alxuraanu karim.
Loolu lu ma xam la Cheikh.
Si jeex na tàkk nag.
Li seetaan fi mbapat. Dëgg la de.
Abu yow xam nga lépp, yow mbapatu suba teel yi.
Suba teel yi am fii.
Waaw, boobu amaana xolol yàlla def na mene goo woon sax nii.
Dëgg la de. Billaay dëgg la.
Boobu ma nekk lu ndaw gis nga ñi ma doon bëreel te dama doon jël.
Billaay wallaay. Dëgg la de.
Dama doon ñëw ay adversaire gis ma sax du ñu bindu.
Di biir.
Barki Seydina Mohamed ñëw naa mbapat ba taay adversaire ñoo xamante ne maa ngi ñoom dañu doon tëkkonte.
Dëgg la, dëgg la.
Gis ma ñoom ñu bindu ba pare jëlaat seen xaalis dem.
Dëgg la.
Mbapatu fii nii kenn musuma fee daan ku dul isi neuf final.
Dëgg la. Xoolal loolu.
Mbapatu géejawaay laa la wax, géejawaay.
Te yaa
Tournoi bu ñu fi teg jël naa ko.
ngi ko fi yëngal.
Aseg naa tournoi Baylaay, Massa Njaareem, tournoi yëpp laa fi jël.
Dëgg la. Non non sa bopp man daf maa leer man.
Billaahi wallaahi taalaahi. Waaw, mais nag mooy loolu quoi, billaahi làmb da ngay ree ba tas.
Dëgg la. Da ngay def billaahi.
Làmb léegi kenn xamul lan la, loolu nga fekk may waxtaan ak sama grand xaadim léegi.
Dëgg la.
Làmb léegi kenn xamul lan la, billaahi.
Kenn xamul lan la. Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Mais fan yi convocation bi amoon ci Balla Gaye, lan nga ciy wax en tant que moom mu nekk seen grand, nekk li nga xamante mooy tamit mooy njiital Guédiawaye, CNG am convocation bi mu ko defar, bi mu defoon am communication bi mu communiqué nag pour tous les lutteurs ci làmb, mais ñu ne dafa def erreur de communication bu waroon CNG convoqué ko, mais wuyu jiwut nag.
Waaw, xam nga loolu moom nit ku nekk Keroog sama papa maa nga wax na ko bi ñuy invité man ak moom, nit ku nekk nga koy xool sa bopp. Man mii xale laa, mën naa wax dara yenn saa yi ba pare xam ne man mii damaa juum.
Dëgg la.
Mën naa wax dara ba pare xam ne man mii def naa erreur. Mën naa génn def dara ba pare xam ne man mii def naa erreur bu ngande. Mais nag Balla Gaye dafa war a xam ne moom nekkatul koo xamante ne tey jii dafa war a ñëw rek wax.
Dëgg la.
Balla Gaye dafa war a xam ne moom c'est un exemple.
Dëgg la.
Dafa nekk benn mbër boo xamante ne mën naa ne la Géejawaay moo fi mbër bi gën a mag, n'est-ce pas?
Dëgg la.
Kon tey jii mën naa ne la buy dem si plateau sax am na ñu ko war a mën a jide ne ko question yi buñ la ko laajee bul ci wax, question bi buñ la ko laajee waxee si nii.
Waaw. Dëgg la.
Mais moom waratul nangu sax di def yenn erreur yi. Dëgg la, daf ñu doon kaasal, dafa topp mer, xam nga dafa topp xolam.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais nag nit ku nekk ak fa la wax di ñëwee.
Dëgg la.
Waaw, nit ku nekk ak fa la wax di ñëwee quoi. Mais dafa juum, moom comprendre na, xam na ne dafa juum. Amaana CNG li ñu koy woowee noonu du dara, dañ koy woo pour waa voilà pour jégalu, parce que loolu mooy grandeur.
Te génn sa def émission di jégalu. Dëgg la.
Grandeur, parce que Omar champion la, ndaanaan la. Waaw, mais nag dafa juum. Mais buy demati plateau war nañ koy mën a poser yenn question yoo xamante ne buñ ko waxee sax mu gàttal wax ji, xam li mu xam.
Xam nga.
Parce que chaque jour fii man mii rek am naa lu ma metti te yow du ma ko wax.
Dëgg la. Waaw. Dëgg la. Waaw.
Waaw, su ma toogee damay ànd ak sama conscience tranquille.
Dëgg la.
Mais li ma metti bëri na de, li ma metti si àdduna bëri na, li ma metti si CNG mën na bëri, mën na bañ a bëri.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais day am loo xam ne yaa koy réserver sa bopp. Voilà, man dama ne woon du ma tudd benn mbëru Géejawaay, parce que man sama bopp laa gëm.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que benn mbëru Géejawaay musuma jàppale, benn mbëru musu Géejawaay musuma jox 100 francs. Amaana yow yaa leen di amoon njëriñ, mais ñoom duñ la amoon njëriñ.
Dëgg la, amoon njëriñ.
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla, ay man ma dëkk fii, juddoo fi, yaroo fii, man fii man amoo siis lañ ma ngéntee.
Doomu dëkk bi nga de. Doo fi nga yoroo de. C'est lépp la.
Voilà, da ngay nekk ay mbër yu mag, ñu am combat, ngay ànd ak ñoom diin di def ak ñoom lu ne.
Dëgg la de. Kenn du la dëkk de.
Soo amee combat duñ la sa xool, duñ la sa xool.
Dëgg la. Bu ñu sa bëri ñëpp la may 100 000 francs.
Waaw, man nag du ma mbër boo xamante ne damay toog di bëgg si nit lu ko neex wala di bëgg nit may ma 100 francs ba may toog naan la yow la wala di déedéet déedéet.
Dëgg la. Dëgg la.
Man góor laa te deretu góor mooy daw suma yaram.
Baay.
Man lu ma sama jomul, sama jom mayul, du damay tàllal sama loxo di ko ñaan nit.
Dëgg la.
Waaw, te man suma yaay yareewu ma loolu, suma maam yareewu ma loolu.
Dëgg la. Dëgg la de.
Man lu ma am suma liggéey moo ma ko mën a may.
Billaahi wallaahi.
Mais man du ma dunguru benn mbër bu mag, du ma dem di taxawaalu si benn mbër bu mag. Lu ñëw nag damay xam ne Yàlla la.
Yàlla suñu
Voilà, mais saa yu ma amul combat danaa xëy dem uti ji lu ma yóbbu suñu kër. Parce que man suma kër, suma famille laa am ak ñëpp ñi nga xamante ne tey jii su ma amee seeni wërsëg, Yàlla suñu borom da koy jaarale sama loxo, man ma leen koy jox.
dëgg la. Nga jox leen ci.
Waaw, mais man du ma dunguru benn mbër bu mag.
Dëgg la.
Man bugguma woon sax di waxaat si ay mbër.
Dëgg la.
Waaw, mais nag Balla Gaye suñu grand la, suñu mag la, suñu kilifa la.
Seen kilifa la. Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, mais man ay mbër yu mag yi moom du ma si waxati.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que tey àdduna dafa rafet. Modou Lo war na joxe ñu bëri exemple. Modou Lo boo xoolee parcelle booyam yi ku si am combat buñ si meekoo doone cam nel benn.
Dëgg la. Waaw. Day taxaw booy.
Deuxièmement, booy mi ñi muy àndal koo si gis muy entraînement da ngay gis mu sol équipement bu correct, neel ñaar.
Waaw.
Troisièmement, xoolal Modou Lo fa muy entraîné, si géej bi lay ñëw ànd ak ñëpp di entraîné.
Waaw. Mu ngi fa de.
Waaw, loolu lañ naan nit da ngay oyof.
Fa ma koy romb chaque jour. Boo koy romb léegi fekk fa.
Merci, nit da ngay oyof. Waaw, nit da ngay oyof, nit da ngay mënal say nit.
Dëgg la.
Parce que xale bi ngay xeeb suba moom moo nekk ki nga xamante ne mën na toll foo xam ne da nga koy soxla.
Dëgg la.
Waaw, te àdduna lépp teraanga la, barke alxuraanu karim.
Waaw. Dëgg la de.
Mbër yu mag yi nañ xool ñoom bi ñuy doog a door fi ñu tolloon, ay nit di leen jàppale. Man de man mbër yu mag yi liñ am bu ma ko amoon, journaliste yi duñ sonn, mais samay encourage ak ñi nga xamante ne samay nit lañ ak mbër yu ndaw yi nga xamante ne tey jii ku si nekk yaa ngi ñëw si man di ma wax sa bopp, wallaahi doo leen sonn.
Dëgg la. Dëgg la.
Te du ma xaar aussi ñu may wax seen bopp, ndax bu ma demoon bay fay ko ay millions, su ma jékkee dégg ñu ne exemple Bébé Gouy Gui am na combat, su ma amul sax du ma xaar mu ñëw, dinaa jël sama moyen dem na ko ah lii de man maa la ko jàppalee.
Waaw. Dëgg la. Waaw. Maa jàpp ci lii.
Su ma déggee ñu ne exemple mbëru Géejawaay daal, mbër bi am na combat wala mbër bi am na combat, dinaa jël sama moyen dem na la am.
Waaw. Waaw.
Parce que loolu noonu dafay nekk acte boo xam ne suba boo demee sax yow sa jëw day rafet.
Dëgg la. Waaw.
Comprendre nga?
Waaw, te làmb yàggut.
Ay xale, waaw, ay xale bu ñuy sonn si yow del sonn si ñoom.
Dëgg la, làmb yàggut de.
Waaw, kàddu yow si bu ma si amee lu si dëng rek maa ngi tuub, waxewu ma ko nee na, mais dafa rafet ay xale bu ñuy sonn si yow.
Waaw. Dëgg la. Dafa rafet. Nga sonn ci ñoom.
Waaw, man am naa fi combat di ànd ak mbër bu mag, mbër bu mag bi dem jàppale ka may bëreel bàyyi ma.
Waaw loolu.
Xam nga lépp kenn mënu ko wax.
Loolu yéeme ah.
Te Géejawaay laa dëkk, te mbër ba mu ñu jàppale dëkkul Géejawaay.
Xoolal loolu.
Am nañu wax na dëgg. Abu dafa metti quoi.
Dafa garaaw de.
Billaay wallaay.
Dëgg la.
Waaw, yenn saa da ngay dem ba da ngay siisu, mais boo taxawee wax si média, yenn saa commentaire yi dañ lay bindal loo xamante ne duñ sax comprendre ndeysaan.
Waaw. Dëgg la. Te nit bu soxoree nit tax mu soxor.
Billaay wallaay taalaay.
Dëgg la.
Mais ñun yéenewuñu kenn lu bon. Ñun chaque jour jàmm la ñuy yéene nit ak salaam. Te wallaahi bu ñu yoree yéene nit lu bon, Yàlla nañ si jiitu.
Dëgg la, xam naa
Wallaahi wallaahi du yéene mukk nit lu bon.
dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waxtaan bi am na solo lool, émission bi am na solo lool Cheikh. Mu nekk mbir mi am solo, def nañu ay révélation tey am solo lool ci làmb. Nee naa incha allah bi Alburax muy Alburax keneen keneen xale la, amagu jëlagul avance, disponible pour bëre mbër yi, nañ ñëw seet si ko, démarché ko mu bëre. Xale la, saa bu jugee géwél yi ngay jug topp ko, te bokk nga ci xale mbër mu dàq jënd billet ci làmb. Bokk nga ci mbër yooyu moom ñu dàq jënd billet ci làmb ci nga bokk.
Mooy li ma la wax rek, ñun promoteur bu ñu tëgg, sama papa buy waxaale sama combat sax dèjà danaan la ñun dinañ jënd temps de bloc.
Non, loolu moom xam nañ ci dara
Waaw, parce que ñun ku ñu tëgg dañuy bëgg aussi nga gis sa bopp si ñun.
dëgg la. Yaay seul mbër moom danaa sama avance jëlal lii billet.
Merci. Léegi nag kon dañuy waxaat sama papa Baye Ndiaye.
Waaw.
Sama papa Baye Ndiaye, dama lay ñaan nga teel ñoo jox avance, teel ñoo utal adversaire, parce que ñun ay soutien de famille lañ, ay soutien de famille lañ, mënuñoo wax lépp daal.
Incha allah, incha allah.
Ak sama papa Aziz Ndiaye, ay ñu baax lañ, nit yu oyof lañ, waaw, nit yu wàccee seen bopp lañ.
Ndeysaan,
Mais sama papa Baye Ndiaye maa ngi lay tàllalaat loxo, xam nga, di wax ngeen ñëw jàpp si, xam nga, parce que ñun ay soutien de famille lañ. Suñ toogee bëréew ñu rek day metti suñu côté, donte dañuy liggéey. Xam nga, di santaat ñëpp, xam nga, waaw, di nuyuwaat sama gars yi kon ni ma la ko waxee, ñoom Xaadim dañuy sonn si man, bu méttee dëgg ñoom laay gis, xam nga, ñoom Ablaye Sall, Sall Ngaari, xam nga, ñoom Góoti, xam nga, ñoom Babacar Sey, xam nga, Madior booy, ñoom Fallou, xam nga, Pambay, xam nga, ñoom Omar Ron, xam nga, Lay Fay, Bébé Lay, xam nga, booy yëpp daal bu ma limee damay juum, mais maa ngi santaat gars yi yëpp, xam nga, di sant sama papa Bouba depuis Italie, sama papa Bouba maa ngi koy sant, suma yaay Tata Oumy maa ngi koy sant, suma yaay aussi depuis Italie Kiné maa ngi koy sant, ci wat Kiné Thiam, sama yaay Awa Ba maa ngi koy sant bu baax a baax, suma mag Malick Mbaye super jamono maa ngi koy sant, sànq la may woo appel vidéo, Malick maa ngi koy sant bu baax, di sant sama yaay Seynabou yaayam, xam ne maa ngi moom, waaw, suñu yaay ñuy ay turandoo lañ, xam nga, di sant axlu Géejawaay daal, di sant bépp saraxule bu nekk Sandaga, waaw, di sant sépp, non fii dama fiy ñëw, fii mooy lépp, di sant bépp saraxule bu nekk Sandaga, saraxule bu nekk Sandaga maa ngi lay sant, Youssoufa Touré la lumière du Sénégal maa ngi koy sant, di nuyu sama grand Sakho doomu ndey Balla Gaye 2, Sakho aw ma fayam, daf may woo di ma conseiller, di ma conseiller, di ma ñaax, naan ma góorgóorlul, xam nga, Sakho daal aw ma fayam, daf may woo di ma conseiller si làmb lu bëri, di nuyu Sakho, di nuyu waa place am ak ay soxnaam ak yëpp, xam nga, fii nga xamante ne nag mooy Tima Sop, Tima Sop aw ma fayam, fi nga xam ne foofu laay defee émission bi, ku bëgg dàll bu baax fii ngay jaar, da ngaa fekk nii sax dàll yu bëri dem commande, dàll yu wóor lay jaay, dàll yu baax lay jaay, Tima Sop aw ma fayam, sama préparation combat bi daf ma jàppale si lu bëree bëree bëri, wallaahi.
ndeysaan, ndeysaan. Ñu ñëw émission bi fii, ndeysaan. Dëgg la. Place bi waaw, moom daal dëgg la. Waaw. Ndeysaan, dëgg la, dëgg la. Ndeysaan, ndeysaan,
Suma rak aw Jóob di si jàpp moom Tima Sop aw ma fayam, di nuyu ay famem, di nuyu ñëppam, ay famem daal bàyyiwuma leen, mais maa ngi nuyu Tima Sop, borom baax la, démb si démb moo si mujj, maa jéeg ba si yàgg rek sama rakk ji woo ma aw Jóob ne ma yónnil kenn ñu jox la daal, aw ma fayam daal, barki alxuraanu karim.
xoolal loolu. Ndeysaan, waaw,
Kon kooku aw ma fayam, di jël moyen am di ko def si man. Kon Tima Sop maa ngi koy ñaanal place bi Yàlla nekk ay place yi place, waaw, di ko ñaanal, di ko wax, di wax ne gars yi eseti bu ñu gis ma dugal ay dàll nañ xam ne fii la, ay qualité lay jaay te dàll yi jugew fi, ay qualité lay jaay, ay original dàll.
amiin waay, amiin waay. Waaw. Dëgg la, dëgg la.
Ku bëgg dàll bu baax daal ñëwal si Tima Sop. Di nuyu Tima Sop bu baax a baax, Fatima, di nuyu sama rakk Awa Diop, xam nga, di leen wax aw ma seen fay, di nuyu sama entraîneur yi, ñoom Père Ngaylum, Père Mao, Amady Lay Gounass, xam nga, 50 Cent, am kii Sar Sari, Père Gora Fall, di nuyu sama papa Père Gandhi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, Père Gandhi.
Ñëw ci dimanche incha allah. Waaw, waaw.
Sama papa Tafa Ndiaye aussi maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, Tafa Ndiaye maa ngi koy nuyu, xam nga, di nuyu sama papa Prési Paté, di nuyu aussi sama mag Ousseynou depuis Kër Massar, Séri Anna, sama mag Laxaat aw ma fayam, sama mag Laxaat maa ngi koy nuyu, Séri Mama Ndiaye, di sant sama rakk bu baax a baax Mama Ndiaye aw ma fayam, daf may jàppale si lu bëri, di sant Ngaari Diouf, Ngaari Diouf borom gëb la ga, Ngaari Diouf maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, Ngaari Diouf aw ma fayam.
Président.
Sama yaay Binet borom Allemagne maa ngi koy sant aussi bu baax a baax, di ko gërëm bu baax a baax, di ko sant, xam nga, di sant ak lu géej waaye daal bu ma limee damay juum. Sama famille soxna aw ma seen fay, combat bi dañoo ñëw jàppale ma si bu baax a baax. Suma yaay xàlla Aw ma fayam, gis naa ni may taxawoo. Su ma yaay xàlla aw ma fayam, su ma yaay xàlla aw ma fayam. Sama yaay xàlla, maa ngi lay ñaanal Yàlla may la gudd fan. Xam nga, ak mboolum jullit ak sa xarit yi ma doon ñaanal ñëpp, ne leen ñaan yi egsi na. Di ni ñaanal suma maam tanta, Yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram, suma maam tanta depuis Diourbel. Xam nga, suma mag, suma nijaay Ahmed Mbuub. Xam nga, sama yaay kati aussi, xaalis bu bëri la ma jox si combat bii nii, moom ak suma yaay xàlla ak suma papa Kéba Mbuub, Mbuub Couture. Sama papa Kéba xaalis bu bëri la ma yónnee. Sama papa Modou Mbaye aussi xaalis bu bëri la ma yónnee. Xam nga, sama famille soxna aussi, sama bàjjen yi, ñoom bàjjen Nogay, bàjjen Adja, xam nga, bàjjen Maguette, xaalis bu bëri lañ ma yónnee ak sama maam Mbasu, aw ma seen fay. Bàjjen Nogay, bàjjen Adja, aw ma seen fay. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di nuyuwaat sama soxna, di ko sant, di bëggeewaat sama gaay yëpp, di bëggee axlu Géejawaay, di la nuyu yow Abu, di nuyu sa caméraman, di nuyu sama papa Pam Ndiaye aussi bu baax. Mais di nuyu ñoom Rokoya, Rokoya sama fan si club yi, ñoom Rokoya Caa Bonde, aw ma seen fay. Rokoya ak Caa Bonde, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Rokoya, Caa Bonde, aw ma seen fay, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax.
Jërëjëf si.